Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi safoo Malikia TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal naal bi nga xamante ne sunu maam Maodo Malick def na ko, amoon na ko ci xadara bi, mu mottali ko ak sagoom. Di ko jaarale ci moom nuyoo bi, mu jox ko mboolem naataangoom yi nga xamante ne ñu ngi ci kër kilifa diine yépp. Di nag am kontante teewaat fii ci seen biir émission Jamonoy Tey, fas yéene leen gungewaat ci yeneen i sujet yi am solo. Waaye xam ngeen ni Jamonoy Tey man duma ci wéet dara, saa su ne dama ciy ànd ak sama sœur, sama xarit, soxna Aïda mi nga xamante ne namoon naa ko. Soxna Aïda, nuyu naa la, ziyaar la.
Ah, soxna Amina, maa ngi lay fen gi, maa ngi lay fay ngën gi fay, man maa la raw fuuf. Macha Allahu taala. Auzu bi samiil alimi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayyiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen wax ngeen jàpp bu baax di seetaan émission ndeysaan Jamonoy Tey bii nga xamante ne actualité dong la. Te incha Allahu taala bu ngeen ñu toppee di ñu déglu, di ngeen ci am lu baree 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 bare. Mayu nuyu nag suñu kilifay diine yi, rawatina kilifay aada yi, rawatina suñu papa Serigne Mbaye Sy ba Serigne Babacar Sy Mansour ma la ca Tiwaawan, feggoog sëñ Muntaxa Basiiru, macha Allahu taala, Amina.
Ah, jaajëf soxna Aïda, kontaan nañu ci nuyoo boobu nga xamante ne yaatal nga ko, daal di yóbbaale ñëpp. Ma gestu rek ci sama càmmiñ, sama xarit Chérif, namoon naa la.
Mais ñoo la raw.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Nuyoo sunna la. Fay nuyoo farata la.
Macha Allah.
Wante mag ñi dañuy wax ne sunna googu day xaw féete kaw farata. Ndax ku la njëkk nuyu moom moo ubbi buntu jàmm ji.
Macha Allah, dëgg la.
Parce que loolu kon ñu ngi ñaan Yàlla bu nu musloo su seytaane wax onze billahi mina seytaan rajim, ñu tàmbale ko su bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene nag ak àggali su alhamdulilah rabbil alamina.
Amiin, amiin.
Comme seen nuyoo dafa yóbbaale sama bos.
Macha Allah.
Te yaay ubbi bunt bi.
Macha Allah.
Nga wax ni kon tey lak la ñuy tooge ak lu ñuy waxtaane, incha Allah rabbi.
Waaw Chérif, tey dañoo fas yéene waxtaane lu am am solo. Tey nag li ñuy waxtaane mooy li ñuy faral di tuddee hypertension artérielle. Ñu gis ne que fan yi dafa am benn étude bu ñu def, mu wane ne que daal plus de 30 % ci population bi, ñoom ñi ci baree bari bari dañ ko amee, muy nag ay mag di ay ndaw. Mais léegi lan moo waral hypertension boobu léegi wasaaroo ci dëkk bi? Est-ce que ñi ci ni ñuy lekkee moo baaxul, wala lan mooy problème bi dëgg dëgg dëgg? Loolu la ñuy fas yéene waxtaane tey, Chérif, soxna Aïda. Tey rek bu ñu fekkente ne dañ doon définir wala ñu naan dañuy faram-fàccee lan mooy hypertension, dañuy jàpp ne que terme la boo xamante ne hypertension boobu, nit ñi dañ ko jël di ko ku nekk di ko utiliser rek, waaye c'est pas le bon terme, hypertension artérielle boobu. Tey bu ñu fekkente ne dañ ko doon définir, mën nañ ne moom mooy yokk bi nga xamante ne pression artérielle bi mi ngi koy def, maanaam deret bi nga xamante ne dafa war a daw ci yaram bi, dem ci xol bi, dem ci fépp ci biir yaram bi, doole bi muy am dafay yokku. Léegi mu daw pression bu normal rek, mais pression bi dafay dem a dem ba day yokku. Loolu nag moo tax ñuy tudd, ñu koy wax hypertension, parce que hyper bi li ko waral mooy li ñu gën a xam ci ñi ci mooy bu yéeg bi. Naam bu wàcc bi am na, mais li gën a bari ci nit yi mooy bi yéeg bi. Moo tax en général ñuy wax toujours hypertension artérielle. Donc tey jii bu ñu doon définir un peu rek lan mooy hypertension, mën nañ ko tënkee noonu, di leen bàyyi nag yéen nag ngeen dawal indi ci isam seen xalaat, Chérif.
Waaw soxna Amina, xam nga sunu borom ba mu bindee àddina, bind doomu aadama, daf ko bind su natt. Ñu bari nag dañuy fàtte natt boobu. Lu benn sëriñ doon wax ni Looy def bu matulee du jëriñ, bu matee mu jëriñ, bu ëppee mu yàq.
Mu yàq, dëgg la.
Nga xam ni itam suñu borom lépp lu mu def moo tax dañuy faral di wax ni lépp looy wax ak lépp looy def na nga ko teg su xam-xam.
Dëgg la.
Doomu aadama nattal nañ ko lu mu war a dugal su wàllu ndox si biir yaramam bés bu ne. Nattal nañ ko li nga xam ni ñam bu dëgër bu mu war a dugal su yaramam. Doomu aadama su biir loolu muy bind itam am na ay ferñeent yi nga xam ni am na su lekk yi, nattal nañ ko lim si soxla su yaramam.
Dëgg la.
Dañuy faral di wax ni jàngoro bu nekk dañuy wax yàlla la, wante fër loxo borom la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax nit moom boo weesoo sa natt rek, yaa ngi tàmbalee lor, yaa ngi tàmbalee lor sa
Lor sa bopp.
Lor sa bopp, dëgg la.
Loolu nag bu nu bëggee xam nag suñu nag la ñuy muccee si jàngoro yi, lu ñuy faral di wax ni boroom xam-xam yi njëkk yi dañ daan wax ni sa fajum, sa saafara, looy saafara sa jàngoro mu ngi si lekk bu ngay lekk. Ban nañ ko sax ni lu ñuy wax ni garab li nga xam ne meññam teef yu jóge su garab day maanaam màndargaal loo xam ne day saafara. Maanaam moo tax ñu ni garab moom sax lañ ko tuddee.
Garab.
Kuy faju da ngay jël garab nga fajoo ko.
Dëgg la.
Maanaam ak luy meññ su garab gi. Dafay baax nag ñun aussi ñu delloo siwaat suñu xel, parce que mag ñi ñoom am nañ yoonu dundin goo xam ni dañ naan wax ni balaa ngaa lekk na nga xaar ba nga xiif.
Ba xiif.
Wante booy lekk balaa ngaa regg na nga jóg.
Dëgg la.
Te dañ ko daan mujj sax du way regg ràgg ràgg dee, maanaam ku regg mooy indi feebar.
Feebar.
Te feebar mooy indi moo indi dee.
Feebar mooy indi
Dëgg la.
Pour su dugalal daal, su buñ ko bëggee yaatal noonu, ñu tàmbali ko noonu ba ñuy xam, ba ñuy dugg ñu xam la koy indi. Ak ban jeexital lay am si doomu aadama. Ak nag la ñuy def ba saafara ko.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, yaa Seyda. Chérif am na fi mu duggee mu doon lu ama am solo.
Dëgg la.
Parce que comme niñ ko waxee léegi rek, tension mooy deret bi nga xamante ne ni muy dawee dafa fort. Te mu fekk ne yoon bi mu war a jaar muy artères yi wala vaisseau yi dafa fattu. Donc bu fattoo nag, deret boobu buy war a jàll day mel ni luy fi taxu nag, day dóor artères yi, day dóor raakol bi. Donc doole boobu noonu moom la tax ñu naan pression bi dafa yéeg, pression artérielle bi dafa yéeg. Yaa Seyda, Chérif wax na ko. Ngir ñu mën a fàggandiku, faaw ñu xool li ñuy lekk. Bu ñu lekk ba suur, waaye bu ñu xaar ba xiif a xiif également di kooku. Islam moom lan la wax ci loolu, ci nit war a lekkee tam ba mën a fàggandiku yenn yi?
Waaw, macha Allahu taala, xam nga soxna Amina, lu ëpp tuuru.
Dëgg la.
Comme ni ko Chérif waxee rek, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane na ngeen xaaj seen biir ñetti parti. Na nga def benn partie bi ñam, benn partie bi ndox, benn partie bi ngelaw. Waaye su fekkente ne dangaa mel ni siise siise yi rek, macha Allahu taala, daal di lekk xaabaabal.
Dëgg la.
Bu yàggee nga lor sa bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni sooy lekk na nga lekke sa loxo ndeyjoor. Te booy lekk na nga yem sa kanam. Te booy lekk bul def loo gis ci ndab rek defe ni yow rek yaa ko yelloo. Te bul lekk kanamu jàmbur. Xam nga boo yemee fi nga war a yem, doo am ngaañte.
Dëgg la.
Ndax tey jii, tey maak Chérif bu ñu bokkoon ndab, man may lekk, muy lekk, ma seet la nekk ci kanamam, ma dem jëli ko. Xam nga loolu bokkul ci yar.
Déedéet.
Nit da nga war a am benn discipline boo xamante ne dangay yar sa bopp ci lépp.
Dëgg la.
Ci booy lekk, ci booy naan, ci loo mën a def rek nga xamante ne fardu ayni lay doon boo xamante ne yow yaa koy defal sa bopp.
Dëgg la.
Jullit bi waroo xaabaabal ci lépp.
Dëgg la.
Waroo di xaabaabal lu ma neex laay lekk, Na saf.
Te Boo yamee sa place.
Waaw.
Ça veut dire que boo lekkee ba sa place jeex, da ngay jóg.
Ma ngoog. Waaw, waroo lekk sa place, lekk place su jàmbur.
Dëgg la.
Waroo lekk sa place daal di lekk place su jàmbur. Te xam nga, soxna Amina, nit ñi lu ci bari dañu topp seen bakkan. Man duma lekk lu lewet. Ndeysaan, am na benn xale bu ñu mësoon a invité fii, mës na ko fee wax. Nee na ku lekk nekkul sa garab, maanaam moment bi ngay lekk, boo deful lekk boobu muy sa garab, garab dina mës a doon sa lekk.
Dëgg la. Effectivement.
Yow li ngay lekk, yonent bi sa Yàlla subhaanahu wa taala dane indiwuma leen fi ngir ngeen di lekk ak di naan, dama leen fi indi ngir ngeen jaamu ma.
Dëgg la.
Moo tax yonent bi daal di ni bu ngeen di lekk na ngeen yemale seen lekk. Tey jii boo lekkee ba xaabaabal, yow ba jëm guddi war nga def say naafilaat. Ah, nga xamante ne mbaayeen yi, macha Allahu taala, ñoom dañuy jóg guddi di julli rek. Ñoom daanaka dañuy woor sax.
Kon daal yéen Yéenay julli, waa Cissé ñu lekk rek.
Waaw, macha Allah, xam nga Cissé bu jóg war a reer a reer a reer ba reer lu ëpp, ah, macha Allah, war a naafila, sëgg dina ko Dina ko jafe, sujud dina ko jafe.
Dina ko jafe. Dëgg la.
Macha Allahu taala, kon war nañoo yar suñu bopp, sakkanal suñu bopp, ndax dund dañ koy négocier.
Dëgg la.
Nit dafay sakkanal boppam, xool li nga xamante ne moo koy indil wér gi yaram, mu di ko def, mais bu mu indi loo xamante ne ngànceem lay doon.
Dëgg la.
Ndax nag almawtu laa yaati illaa baxdatan de, dee dafay bette de, te léeg-léeg nga am dee bu brusque boo xamante ne wallaahi xëy na Yàlla moom mawti la yor, macha Allahu taala, di ko yebal fu ko neex, di ko def muy def lu ko neex.
Muy def lu ko neex.
Waaye nag am na loo xamante ne léeg-léeg sabab bi fekk ci loxo borom.
Baadu Yàlla bay sa tool.
Kay ma ngoog. Waaye xam nga ne suñ la nee yemal fii, nga xaabaabal, lekk ba suur, jël tamaate ji lekk, dëwlin ji, kaani gi, lu nga ne man lu saf laa bëgg, bëgguma lu naqari. Lu neex mën nga koo lekk te doo gaañ sa lor sa bopp. Bu ko defee nag, ndeysaan, bu ngoonee nga dem tëddi hôpital, AVC, bàyyi fi sa njaboot, bàyyi fi yëpp. Am na yoo xamante ne sababu nit ki la de. Macha Allah taala, loolu nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Soxna Amina.
Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah, Seyda, li mu wax dafa am solo. Te man Chérif, su ma leen déggee yéen ñaar ñëpp, gannaaw bi nga xamante ne faram fàccee nañu wala définir nañu un peu lan mooy AVC bi, suñu doon dugg tuuti ci cause bi rek, yéen ñaar ñëpp su ma leen déggee, li ngeen li seen kàddu ngeen dëppoo ci mooy lekk bi ñuy lekk mooy sunu problème, parce que tant que réglé wu ñu lekk boobu, kon duñu mën a régler problème de santé bi nga xamante ne moom moo ñuy indil tey tension yi. Seyda junj na ko léegi, wax na yu saf yi, wax na yu xorom yu ëpp yi, junj na ko. Yow Chérif, tey boo ci doon xuus, lan nga ñu mën a wax ci lekk bi nga xamante ne ñu ngi koy lekk? Parce que wax na ko, na sunu lekk nekk sunu garab. Bu dul loolu, sunu garab dina nekk sunu lekk.
Waaw, xam nga, surtout su mbayeen ñi, ñoom seen kër yi dañ def ay concours.
Ni ngeen koy Ping-pongee neex na ma, dégg nga.
Seen kër yi dañ def concours jiiro. Xam nga, mbir boo koy jëfandikoo, foog nga ràññee degré yi.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg ñuy wax ay bleu bic, bleu baxa, bleu, xam nga lu nekk rek am na ay niveau.
Turquoise yi kipp ci biir.
Lekk dafa bare ay façon. Dafa am mos, am na ñam, am na lekk, am na xewlu, am na barkeelu. Xam nga yooyu yëpp.
Mais léegi ana différence bi entre yooyu yëpp, Chérif?
Waaw, yooyu yëpp, waaw.
Différence yi. Dégg naa ne ndeysaan Maodo Malick. Man damay wax Maodo Malick parce que tur bi dafa ma neex, Maodo bi.
Ndeysaan.
Maa ngi kii Maodo bu nekk
Ñu ngi nuyu sunu Maodo Malick mi ci kër gi.
Bu nekk si kër gi.
Wallaay, technicien bu baax.
Tur bi moo ma neex rek.
Macha Allah.
Duñ koy waxee noonu Maodo bi. Ni dafa am gan kooku tibb benn tibb, ñu laaj ko ndax ku waxul bisimilah. Su benn tibb looy wax? Mun nga wax ñaar tibb. Mun ni ko tibb ñaar tibb te waxoo bisimilah, looy wax? Mu ni ah, ndax nit dana tibb toog si ñam du weesu ñaar tibb wala ñett.
ñaari tibb
Kon nga xam ni ñoom dañ doon mos. Dañ doon ñam. Bokk na itam bu nu dindee wàllu lekk bi, nga jëfandikoo loo xam ne du lekk, wante Mën na nekk lu mel ne cigarette, tabac.
Mën na feesal biir. Ah. D'accord.
Am na ñoo xam ne ñu ngi jëfandikoo alcool bu bare. Am na ñoo xam ne du lu ñuy lekk moo bare, mais day am loo xam ne dafay nekk du yëngal yëg yokk hypertension, lu mel ne xorom. Ñu koy jëfandikoo lu ëpp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne itam Yàlla dafa sàkk doomu aadama, jox ko ay cër, ay tànk ak ay loxo. Sàkk garab, jox ko ay reen. Garab day toog benn place, dafa xaar nawet bi.
Dëgg la.
Donc Yàlla bu la joxee ay cër, am na lu mu si nam, mooy nga yëngal cër yi.
Nga yëngal ko.
Nga yëngal cër yi.
Am na solo.
Am na nag ñoo xam ne rek, sama mbokk doom ndari, danañ ñu faax, danañ ñu toog faax. Te Sénégal aussi dañu cosaanoo ay gis-gisu àdduna yoo xam ni xëy na sax léegi nit ñaa ngi commencé xam ni loolu ay gis-gisu àdduna boo xam ne gis sa bopp la. Maanaam lekk ba niin.
Waaw waaw.
Ñam bu saf tamaate.
Waaw waaw.
Ah. Jeeg bu ni faaj.
Waaw, dëgg la.
Yàpp bu duuf.
Dëgg la, léegi mentalité yi ñu ngi changé, xam nañ ne que loolu du wér gu yaram.
Yàpp bu duuf.
Dëgg la.
Bu duuf lee sax dañ wax yokkal ma graisse.
Dégg nga lii.
Ak man graisse rek laay lekk.
Waaw, nga xam ni ay Dañ daan denc par exemple yàpp tabaski yi.
Am nañ ko waxe graisse rek laa bëgg.
Nga xam ni lu gën a bon, ñaar denckaay la nga koy denc, dañ koy denc su xorom. Mu nekk sali.
Salé bi.
Bu tam xarit ñëwee, ñu génn sali bi boole ko si.
Dëgg la.
Wala ñu def xëlwa, jël graisse xar bi, daggat si ay yàpp, togg ko si.
Dëgg la.
Léegi boo jëlaatee xëlwa boobu, booy génne xëlwa boobu yëpp graisse moo koy muur.
Graisse kese la, dëgg la.
Graisse kese la nga siy lekk. Moo tax ku bëgg bu dañuy wax ni boo làqee 40 at, sa xel war na la doy li saxaar. Mën nga nekk sa docteur bopp. Mën nga nekk sa sëriñ bopp.
Dëgg la.
Mën nga yar sa bopp si diine.
Wallaay.
Mën nga yar itam sa bopp si dundin.
Ci dundin, wallaay.
Si nu ngay lekke ak façon bi nga xam ne dañ koy jël du ko jëfandikoo. Te Sénégal itam loolu taar la su ñin.
Effectivement.
Jeeg bu ni fàcc.
Wallaay.
Loolu la lay wax yow de, tant que amuloo ay ndomb baat.
Waaw, ñu ne sa kër neexul.
Te damay faral di wax ni yafal su bàyyi ma la baax. Nga siy séntu yàpp. Wala nga siy séntu njëg bu doy.
Dëgg la.
Mais doomu aadama kenn du ko yafal.
Déedéet.
Day jël li nga xam ne doy na ko su dundam, mu yem su loolu. Lu soxna nje Seyda du wax ni faaga fa nan faagaagal wala lu weesu fa nga waroon yem.
Weesu fa nga war.
Am na nu mu koy waxee.
Waaw, lu weesu.
Lu boo weesoo foo waroon yem.
Boo ëppalee.
Boo ëppalee.
Waaw.
Lu ëpp rek dañuy wax ni lu ëpp day tuuru. Pression boobu ñuy def si noonu sax mën nañ, par exemple da ngay gis ni boisson boo def su butéel mu nekk su glace. Da ngay gis boo ko ubbee rek.
Nu muy jaillir, nu muy sànnee ko.
Nu muy sayee ko taan.
Dëgg la.
Wala bu demee ba butéel bi at mu toj butéel bi. Wala mu dajji butéel bi.
Dëgg la.
Noonu nag lay def, du jàpp sa xol. Du jàpp sa AVC.
Chérif, mandarga bi nga jël ak am solo.
Te gis nga Te gis nga Sénégalais, Yàlla daf ko bind bi nga xam ne day jafandu si lu koy lor te du ko bàyyi.
Exemple bi nga jël nii. Wallaay.
Ndax foofu day nekk bakkanam lay gën a topp. Maa ngi fàttaliku am na benn ku doon nettali yaay ji.
Naan dama tàmm wala mënuma bàyyi lii.
Dañ ko amoon ñu ko doon tere ndeysaan. Xam naa ni ñu togg ngalax, xelam nekk si rek. Guddi gi mu yor ndànk ubbi frigidaire bi. Ba nu yeewoo suba teel da nga ko fekk mu tëdd suuf ak pot ngalax bi tuuru si kawam.
Potu Ngalax bi.
Ndax góox gum si góox, ñaari gox gum si góox moo ko si àddina. Moo tax très souvent dama ni nit ki ak lu mu mënati def su àddina, am na lu jiitu mooy nga fexe ba moom sa bopp.
Dëgg la.
Parce que souvent dañuy wax ni gëm sa bopp dafa am lu ko jiitu. Gëm sa bopp, mënal sa bopp daf ko jiitu. Gëm sa bopp, moom sa bopp daf ko jiitu. Après nga soogaa gëm sa bopp. Mais la ngay gëm na nekk li nga xam ni sa njëriñ la.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa daan wax nee na loo bëgg torop bu dul Yàlla, nee na loo bëgg torop daf lay bëgg moom, te bu dul Yàlla day nekk sa loraange.
Dëgg la.
Nit daal, comme nañ su waxoon su njëlbeen bi rek, yaay xam fa Fa yemale, fa mbir mi yem, nga bañ ko weesu.
Fooy yemale.
Mais lu jiitu nag, état bi moo war a def ay prévention. Comme su télé yi nii, xarala yi Du wax nit ñi naka la ñuy jëfandikoo ñam yi. Am na ñoo xam ne lu sëriñ bi baax bi doon wax ni boo xamlee da ngay laaj. Te booy laaj na nga laaj ko xam.
Dëgg la.
Te bu la xam loo na nga ko fat. Dañu war a dajale Sénégal ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na su wàllu dundin ñuy nit ñi du lekk, ñuy dem du si wax ni du ko wesaare pour nit ñi xam ne ñoom nag la ñuy jëfandikoo. Parce que tension artérielle itam, artérielle grave na grave boo xam ne daf lay bett. Waaw, feebar boo xam ne daf lay day jékki-jékki rek Daaneel la.
daaneel la.
Mag ñu njëkk ñi dañ daan wax nag, je pense que Seyda xam ne sax ni addis la. Boo lekkee ba guddi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax nga def 40 jéego. Maanaam dox. Da ngay seet sax liir sax bu lekkee, bu nàmpee ba suur, boo bëggee mu géex da nga koy xaw a jàpp si yëkkati ko nii.
Mooy boo lekkee doxantul.
tëbal ko Nga gis ko mu géex boo ko yëkkatee.
Dëgg la.
Nit ki itam ñun dañoo tàmm du lekk guddee lekk.
Guddi torop sax.
Guddee lekk.
Torop.
Te dañuy lekk suñu taata lal. Bu nu paree yoor su lal bi su daal di tëdd.
Te mag ñi daaw ñu defee noonu.
De mukk.
Te dañuy wax ni bu fekkee yow da nga lekk, nga yëngatu, si 2 waxtu mën nga digérer. Boo lekkee tëdd, sa digestion si 8 waxtu lay nekk. Te moment yi nga xam ni sa yaram mu ngi digérer, doole ba nga xam ne moo la waroon am pour téye la, pour sàmm sa yaram, Day mel day féetewu fépp su digestion bi.
day nasax.
Waaw, parce que dafay jël énergie bi yëpp def foofu.
guddee lekk bi.
Waaw, def foofu.
Pour mën a def liggéeyam, parce que yow dimbaliwuloo ko.
Mas naa def benn kilifa diine mu ñëw, ma gis tànk bi xaw a am benn liggéey, moo wax du ko laaj, mu ni ma man de lii mënut a wér. Après man ko xanaa da ngay guddee, man waa ñun de ay minuit une heure lañ lekk.
Gis nga.
Man ko seen soxna yi itam war na leen yedd.
Wallaahi.
Nanu bàyyi du wujjee togg, wala seen jëkkër du ko defal ay ñam yu niin ak dafa saf ak supp bi dafa nangam.
Waaw, wallaahi.
Loolu boo buggee sa jëkkër am wér gu yaram bu ànd ak kattan, moytul ma graisse, moytul ma xorom.
Ak saf-safal bu ëpp.
Saf-safal bu ëpp. Ak suukar.
Excitant baaxul.
Saf-sap ak suukar, xorom ak lu mat comme lu mat ay kaani, bineegar.
Waaw, mooy excitant.
Te léegi sax damay gis su togg mbooloo yi ak togg xew yi, xale yi xoolatun saucisson ak olive
Wallaay, lu ànd ak lu ànd lépp la ñuy boole.
suukar ak lu ne lañ ciy def.
lépp Lañ si def.
Lépp la ñuy boole léegi.
Lañ ciy def.
Moo tax kenn wératul.
Pourtant Sel boobu ñuy xorom du ko def su kii bi, nu mu tudd, cere tam xarit. Nga xam ni base si salte la. Nga xam ni cere yi daan ko togg ba nga xam ni yow da ngay tonni dëluñ bi si kaw. Ay louche. Mën nga defaat, waxuma sax sauce bi balaa nga si jot dëluñ bi si kaw da nga si tonni, mën nga si defaat litre dëluñ bu nga tonni nga jël ko. Boole si nag ay kii bomb cere ji.
Bomb ba.
Ba mu niin. Man gis naa benn waajoo xam ni jëkkër ji boo gisee amatul loos, benn soxna ba mu ñëwee këram ba mu dankee ceeb bi ba wal ko, mën naa wax ni genn wàll kaasu attaaye dëlwiñ génn si.
Allahu akbar.
Guddi gi ma toog fa, ndekete moom paquetu beurre genn wàll gi lay jël du bombe caakri bi.
Laay lay paquetu beurre.
Waaw. Jëkkër ji mën na toog vendredi, samedi, dimanche du génn këram, mais amatul loos ndax bopp bi ak loos bi yëpp Maanaam kuy yaf mel na kuy yafal nagu tam xarit.
Genn wàll ga. dafa maase. Laay.
Xam nga xeetu dundin googu, nit da ngay jafandu.
Wallahi.
Looy def, looy wax, nga teg ko su xam-xam, xam ni kat lekk lii moo si barkeel.
Dëgg la.
Waaw, mais nag ku nekk nag yaa xam noo gisee àddina. Man de wax dëgg yàlla, sexew bu tàng bu ànd ak naana du ma ko weesu.
Macha Allah.
10 dërëmu mburu du ma ko weesu.
10 dërëm bi sax bari na, genn wàll gi rek doy na.
Te bu weer koor ñëwee, ñetti tàndarma yu ma si teg du ma ko weesu.
Macha Allah.
Yafal daal bu lu ma si gis am xar tabaski bu yafal ko ba mu mat tabaski wala nabb tam xar.
Waaye du nit.
Doomu aadama moom day barkeelu rek.
Waaye damay lekk, damay lekk.
Day ñam. Te loolu itam ñuy xool noonu, ku nekk war nga gis sa bopp su wax ci. Nañu yëngatu. Mag ñi bu leen leen bàyyi ñu toog. Bu même bu ñu jógul ngeen ko yaay kaa ñi dem doxantu.
Doxantu, waaw, wallaay.
Parce que am na sa waajur boo ko seetaanee ba mu toog, bu toogee nga toog, bu rësee nga rës.
Maa la wax lii.
Dëgg la de.
Te mag ñi nee nañu boo xoolee sa ndigg ba sa suuf, bu fekkoon kër doomu aadama ab tabax la, fondation bi mu ngi tàmbali sa ndigg, sa tànk, sa ëmb suuf.
Boo demee ba ndigg li mëntul nag, li si kaw yëpp day rës.
Dëgg la.
Maanaam fondation bi kiiwul. Donc war na ñuy dawal seen cër yi, bu leen yóbbu ñuy doxantu. Bu nu mënta dox, ñu leen du bësal seen tànk yi pour mu bàyyi. Surtout mag ñi, parce que am na noo xam ne boo leen ko seetaanee rek, ah, loolu day xaw a day Day doy waar daal.
Day doy waar. Dëgg la, macha Allah. Seyda, Chérif, li mu jukki dafa am solo. Te lii mu jukki yëpp mooy ñun lu ñuy dund au jour le jour.
Moom la ñuy dund sax.
Parce que ñun yaruñu suñu bopp ci nu ñuy lekkee.
Wallaay.
Ñun seetuñu lu suñu yaram soxla ñu lekk ko. Seetuñu ferñeent yi nga xamante ne moom la suñu organisme soxla pour mën a fonctionner comme il faut, ñu di ko lekk. Mais xam nga ñun lu ñu seet, lu saf ci sunu làmmiñ bi, lu neex ci sunu làmmiñ bi.
Jeex na. Wallaay.
Te Chérif wax na nag, jukki na ay points yu bari. Wax na suukar su bari si baaxul. Wax na xorom bu bari bi baaxul. Wax na excitant yi baaxul. Wax na sinébar yi nga xamante ne ñu ngi koy utiliser, ñoom xeetu cigarette ak café ki ñooñu. Waaye dafa am beneen boo xamante ne ñun jigéen ñi dañ ko baaxoo. Te moo nag mooy lor kër gi nag, yaa Seyda.
Muy ban ci?
Bouillon bi.
Waaw, macha Allah.
Bouillon bi nga xamante ne, yaa Seyda, gis nga am na benn étude boo xamante ne wane na que fii ci Afrique kese, Afrique kese rek, ñun dinañu lekk lu tolloog million bouillon par jour.
Sénégal moom la ñuy dundee.
Par jour.
Moom la ñuy dundee.
Léegi ñoom dañoo dem ba xam ne sax commerce bouillon dafa dox ba nga xamante ne fii ci Afrique kese rek am na juróom benni société, juróom benni usine yuy dox ci loolu.
Lu am rek fi lañ koy indi.
Te nag yaa Seyda, lu waay dégg-dégg gàtt dégg-dégg, xam nga ne que bouillon yi moom li muy def ci ay ravage, li muy causé ci tension yi bari na, yaa Seyda.
Wallaay, soxna Amina, gis nga li Chérif wax rek, gis nga nit dafa war a yamale maanaam li muy bëgg. Xam nga doy na waar torop, ndaxte suñu maam yi xamuñu woon bouillon.
Déedéet.
Te seen togg daan na neex.
Xorom lañ daan toggee.
Daan na mucc ayib.
Wallaay.
Bu paree sax, yow li ngay dem di uti bouillon, waaw, épices yi nag nga xamante ne ci suñu réew mi lay sax.
Bari na fi de. Persil yaa ngi fi.
Macha Allah, te loolu lépp te loolu nag moom moo ñuy faj.
Oignon vert baa ngi fi, laaj baa ngi fi. Ah waaw.
Yow tey boo jëlee sa laurier mi ngi fi.
Waaw kay.
Persil ngi fi, ah, citronnelle yi mi ngi fi, ngun-ngun mi ngi fi. Ndeysaan, dafa am sama benn xaritu naar boo xamante ne dafa ma mës a invité këram. Ma toog ci salle bi ba yàgg, ñu toog, mu ni ma: "Ah, tey ngaa ñëw ci waañ bi ñu waxtaan." Ma ne ko: "Ay tam, waañu nit kenn du ci dugg, xam nga rek." Ndeysaan, nit dafay am yar. Mu ni ma: "Déedéet, yow sama xarit nga." Gis nga bi mu jëlee seet tegal ma ci waañ bi di togg de. Boo gisee mi ngi ne dafay togg tagine, seen genre lekku naar yooyu nga xamante ne du am diw. Mais dafay jël ngun-ngun, jël naanaa, jël persil, daal di dëbb. Mu ni ma: "Gis nga yii yépp," mu ni ma, "xoolal, man duma togg benn bouillon."
Babacar a ngi mi ngi meleste ko ci tagine bi.
Mi ngi Ko déedéet, xam naa Chérif sax moom suy pare ñuy añi.
Te ñun Maroc ajjuma rek lañ koy togg.
Man sax damaa woor. Waaw Yow de te xam na ci lu bëri.
Gis nga.
Tey nag ba ma séenee kii, soxna Amina, dama yaakaar ni ku jóge Fès dana am gan ku jóge Fès wala Casablanca.
Wallaay, ndax si nga sañ bi, macha Allah, te tey kay moom Maroc rek la ñibbi Ak jàllaabe bi.
Chérif, bu ma fa demee damay maase ak ñoom, damay nuroog ñoom.
Maroc rek la ñibbi moom.
Saa bu ma fa demee nag damay nuroog ñoom nag.
Waaw.
Di nga ma mën a xàmmeeg ñoom.
Moom waaw Moom macha Allah, Maroc rek.
Dafa mel na ku ziar woon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Non, Maroc Waaw.
Fès.
Amiin, yàlla nañ fa yàlla yóbbu ñun ñëpp ci daraja Yonent bi.
Dafa mel na ku ko demoon ziar ba ñëw.
Ñëpp yàlla ñu dem.
Waaw.
Dégg nga yow, su ko defee mu daal defar, mu ni ma: "Gis nga," mu ni ma, "Aïda, d'accord, yéen da ngeen bëgg affaire bouillon," mu ni, "waaye seen dëkk bii li fiy sax," mu ni ma, "li fi nekk," mu ni ma, "yéen épices yi ngeen am sax ñun amuñu ko." Mu ne pare yéen du ngeen xam épices yi mi ngi ci seen garab yi.
Waaw, xamuñu ko.
Da ngay Mu ni ma tey jii man, mu ni ma, en général su may togg damay dem ci tool yi.
Wallaay.
Su ma demee lu bëri dañ ko fay saxal. Mu ma même ba ci ñiy saxal fleur yi. Mun ma am na ci ay fleurs yoo xamante ne ñun ñi ngi koy jàpp ni dafa rafet te fekk na mën nga ko lekk.
Cafka la.
Caf ko la te xamuñu ko.
Ñun am na bu ñuy saxal sunu kër. Mais attends, booy togg da ngay dem witti.
Da ngay, waaw, macha Allah taala.
raxas ba mu set Nga boole sama mais dafa neex.
Nga daal di dëbb boole Nokkas daal di, macha Allah. Waaye yow du ma togg man bu yow kañ la fi xew?
Kenn xamu ko.
Ah. Yow kañ la fi ñëw?
Ñu bëgg ko jël def ko sunu aada nii.
Suñu maam yi dañ daan togg Jël seen tamaate njamb daal di ci jamb ba mu baax, jël laurier bi dëbb ko, te laurier dafay faj. Te nag laurier mi ngi faj lu bëri bëri, tension bi sax laurier da koy faj.
Dafa bari ay
Même diabète bi, cancer, suukar si, lu ci bari laurier da koy faj. Ah, macha Allahu taala, jël lu nekk daal di cay defar. Mu togg gi neex, nit ñi am jàmm.
Wallaay.
Waaye ni man daal li ma gën a neex rek, bala may am lu may neex rek daal, naa jël lu saf, jam ko, bati ko ba pare, colorant bu ne lay am. Léeg-léeg nga gis ay colorant yoo xamante ne yow da lay leer ni lii ngay lekk, da lay leer ni li ci nekk sax xamuloo ko.
Xamuloo ko, wallaay.
Yàlla rek ko xam.
Wallaay.
Parce que ndeysaan ñi ngi mës a am benn xew, comme li Chérif wax sànq rek. Am na benn xew boo xamante ne dafa am, mais gis nga bi ma gisee nen bi am rouge, vert, jaune. Ma ne yéen lii lan la nii?
Nga di Ñu def ko couleur Sénégal.
Ñu ne ma Couleur, def ko couleur Sénégal, vert, jaune, rouge, daal di teg orné ko affaire yi. May xool ba yàgg, ma leen waaye yéen, ma ne ana ki doon togg? Ñun ma mi ngi ni. Ma ne waaye yow loo jaunal sa kii? Mu ne ma lan laa jël, am na ay sachet yoo xamante ne dañ koy jaay ci weeru koor bi, du ma wax di leen publicité daal. Dégg nga, am na bu verte, am na bu jaune, am na bu rouge. Man daal dama baxal nen bi, jël affaire bi, poudre bi sotti ci rek, yëpp nuroo.
Est-ce que
Ma ne ko ay waay, bu leen di gaañ seen bopp.
Wallaay.
Lii neexul.
Déedéet.
Léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante ne macha Allahu taala day togg ceeb, mu leer na ni ceeb bi ñorul. Wallaay, loolu lépp lépp dañoo war a bàyyi xel. Waaye nag macha Allahu taala, lii nga xamante ni lëmbi na àdduna bi, muy feebar bii di coronavirus, yar nañu bari nag.
Nga yaakaar?
Waaw, ñu bari wàññi nañ. Jigéen ñi daanaka toggatuñ bouillon. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kulu washrabu wala tushrifu inna Allaha la yuhibbul musrifina. Mu ne lekk leen ngeen naan, waaye nag bu leen di yàq.
Dëgg la.
Bu leen yàq, ndax yooyu yëpp ci yàq la bokk. Xam nga li nga xamante ni nit ki bu ko lekkee feebar, nga defal ko ko. Wala nga am sa borom kër mu nekk ci kër gi ne la bu ma toggal bouillon, bugguma ko.
Dëgg yàlla.
Wala sa waajur, mag ñi léegi waratuñ koo lekk.
Mukk.
Nañ leen di xoromal, di leen jox. Yonent bi nee na lépp loo xamante ne yaa ngi koy def, lekk leen ngeen naan, waaye bu leen di yàq, ndax loolu ci yàq la bokk. Képp kuy yàq rek, Yàlla ma ngi lay boole ci ñooñu seytaane. Képp koo xamante ne yaa ngi yàq li nga war a defar. Te gis nga soxna Amina, lekk dafa sacré. Lekk dafa riche. Nit ki war na koy toppatoo, dafa sensible.
Sensible.
Nit ki li nga xamante ni ci biir te biir bàmmeel la, bu xasee ba dugg, xamoo lu fa nekk.
Lu fay dugal kenn mënu ko raxas.
Kenn mënu xamatoo nan la demee. Te gis nga caf-caf yooyu, ci làmmiñ bi lay yem de.
Ca lay yem.
Gis nga bu xasee ba egsi fii, yëgatoo dara.
Jeex na.
Boo wanaasoo ci put gi ba mu dugg ci biir bi, jeex na.
Li tubaab bi daal sunu bàmmeel ñoo koy gas ak sunuy bëñ.
Ngoog.
Ci loolu la ñu ne.
Macha Allahu taala.
Sunu bàmmeel ñoo koy gas ak sunuy bëñ.
Waaye waaw, war nañoo bàyyi xel nag, ut nag wér. Dafa fi mu ne nii sax dafa waroon a ñëw ñu di ko def balaa lii lépp. Xoolal li ñu fi dal lépp.
Wallaay wallaay.
Jigéen ñi war nañoo dellu ginnaaw bu baax, surtout jigéen buy togg ci biir këram day sóor mag ma nekk ci kër ga ak xale bu tuuti ba. Na yemale kaaneem, yemale xoromam te bañ a wexal.
Gis nga Yaa Seyda.
Excitant yi. Da koy bàyyi xel. Mais man bëgg naa lu saf, bëgg naa lu weex, man sama bopp laay toggal. Te léegi suñu waaw Te léegi nag suñu moroomu jeeg yi bari na ñoo xamante ne dañu naan na tamaate bi xonq, na kaani gi saf, il faut mu dugal ci bouillon ndax ñu mu mën a am goût.
Sóoroo ña ca des.
Lan mooy goût? Boo nekkee jigéen mën a togg, xam togg, mën ngaa togg ba mu nee xam luy goût togg, te doo ci kenn du la ci dimbali.
Mi ngi noonu. Te moo tax Gis nga Chérif, li mu wax sànq dafa am solo.
Dañuy gunge rek.
Nee na état bi dafa war a def li ñu naan prévention. Mooy ne que indi ñi nga xamante ne ay nutritionniste lañu wala ay nutrithérapeute. Nutrithérapeute mooy li nga xamante ne ñoom ñoo lay jàngal li ngay lekk, ndax nga ko mën a lekkee ba pare di ci fajuwaale.
xool di saytu.
Donc c'est très important ñu ñu baril.
Pourtant defe naa am na fi sax.
Am na fi, am na fi.
Am na fi.
Maa ngi nuyu au passage sama frère boobu di docteur Tamba.
Am na fi.
nga xamante ne macha Allah moom mi ngi ciy jàppale askan bi lu baree bari bari, parce que mi ngi yëngatu ci loolu.
Am na fi. Ñu ngi dimbali nit ñi bu baax sax.
Ñi ngi dimbali nit yi. Léegi dañoo war a baril waxtaan yooyu, Chérif. Bu ko defee Ñun jigéen ñi ñu delluwaat jàngiwaat waañ.
Ma ngoog.
Dañoo war a jàngiwaat waañ.
Wallaay, xool na suñu maam ya daan toggee.
Waaw kay, parce que gis nga li ñuy naan, gis nga islam, c'est pas pour rien mu ne yaral jigéen. Su ne yaral jigéen du ci jikko bi kese, waaye c'est un ensemble. Bu jigéen baaxee, léppay baax.
Wallaay.
Jigéen mooy togg ci kër. Su fekkente ne jigéen gi xam na li muy togg, li muy jënd ci marché ba, mooy xam na li nga xamante ne moo baax ci wérgu yaramam. Su ko jëndee ba noppi, ñëw ci biir kër gi, indi ko, xam naka la koy toggee, naka la koy toggee. Yaa Seyda jund na ko sànq. Nañu fexe ba nu mu tuddati, baaral bi ñuy faral di def. Soo baaralee pendant 2 heures, 3 heures de temps, 4 heures de temps, la caf kay légumes yi yëpp, la ferñeentay légumes yëpp yëpp dee.
Wallaay.
Nañu moytu.
Te dañ ko tàmm de.
Mi ngi noonu.
Dañu tàmm loolu.
Voilà, nañuy fexe ba ci sunu togg nañuy baril lu ñuy tay. Ci sunu togg nañuy fexe ba baril, comment dire, lu ñuy togg cru, loo xam duñ ko togg mais cru lañ koy lekkee, mooy ne que comme carotte nga râpé ko.
Waaw.
Ah, tomate yi nga raxas nga dagg. Concombre yi noonu. Donc c'est cru. Bu fekkente ne ñam boo xamante ne dañ ko war a togg, mais nga def ko vapeur, mooy nga tay ko. Wala nga def ko genre bain-marie yooyu mu ñor. Bu ko defee ñor bi Mi ngi noonu.
Am na ñu koy def nag. Am na jigéen ñu mën a togg.
Am na ñu koy toggee Voilà.
Man sama yaay togg rek la mën.
Man daal.
Saa yu ñu toggalee ceeb ak ñun yi ñuy togg du doon benn.
Parce que xam nga léegi Alimentation bi léegi dafa Tout est transformé, Chérif.
Du fu mën a togg. Te mag la, mais togg rek la mën.
Lépp léegi transformé.
Man de dama xalaat ni dañu war a ubbi ay centre mokko pooj.
Ah, Chérif waxati na. Mokko pooj mel na.
Centre mokko pooj nga xam ni dañ fi def waaw.
Mokk pooj du togg rek de.
Ba ne Chérif waxati na.
Dañu fay def 3 weer. Balaa ñuy wax affaire, balaa ñu laa may borom kër sax, nga am certificat.
Dëgg la de.
Parce que Aussi.
Formation.
Ah kay, yaa Seyda.
Mais jigéen ñi ci kër yi nag.
Waaw, mais damay pare gu ma dama ni
Doy na ci.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu wax, bàyyi
centre rek. Il faut que centre bi dafa am ay programme ci biir centre bi, xam nga.
Chérif, développé.
Xam nga, man damay namm ceebu jën boo xam ne dafa rose. Ceebu jën daawul xonk, dañ ko daan def tamaate jàmb.
Tamaate jamb bi.
Dañ koy jam.
Dañ naan jël tol, daqaar, lingom.
Eh, Chérif ak wax.
Lan nga mën a defar mu remplacer lu gën a saf loolu?
Xaw ma ko.
Wallaahi, wax nga dëgg.
Nan waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Sénégal aussi dafa complexé.
Seyda.
Dañu waxante dëgg.
Dañuy coppi rek.
Gis nga tey ay buy ak ay sexew, bisaab bu xonk. Boo demee bitim réew, tubaab yi dañ koy xëccoo te duñ la koy jaayee.
Billaay.
Bu la ko doon jaay benn benn pot rek, mën nga si jënd ndàmb lu day ni fii.
Billaay.
Wallaay.
C'est-à-dire am lu baax te xamoo lu baax du jéggaani leneen loo xam ne yow fa ngay jéggaane, ñoom dañ la koy jënd si yow, transformé ko, ñëw du la ko jaayaat.
Mi ngi noonu. Chérif, da nga wax lu am solo. Dañoo am lu baax waaye xamuñu dañoo
Xam ñu lu baax. Loolu aussi, gis nga, loolu dafay indi gàllankoor. Lu tax may wax xam, am na façon yu bare tey mu ngi indi feebar. Am na ñoo xam ne tey boo duggee seen néeg da ngay làmbaat ndax cuuraay yi nga, loolu sax du dem bi, mais damay wax rek ni cuuraay nu muy jollee.
Waaw.
Parce que bu doon cuuraay
Waaw, day waaw, da koy indi.
Te gis nga cuuraay di nga dem boo amoon plafond bu weex, day dem ba plafond bi day xaw a ñuul.
Day xaw, waaw, day xaw.
Ndax loolu day indi goudron te du mas a rees.
Ah kay.
Ku koy noyyi bu yàggee tuuti après daf lay indil ay jeexital.
Gisoo, ñëpp am nañ sinusite.
Mas naa am benn expérience, ñu kii benn boolu supp, ñu dugal ko si frigidaire bi. Ba ma yeewoo le lendemain, dama gis 1 centimètre de graisse formé supp.
Bu ci tegu. Dëgg la.
Dama ni lii moom ku naanoon supp bu tàng bii mu dugg, graisse bi formé wu su kaw Bu duggee sa artère yi, dama xamul lan moo ko mën a boucher.
Bi formé wu nii, congelé wu nii.
Te gis nga nag nu ngay dem sa douche wala sa kii mu boucher, noonu la artère yi du boucher.
Ah, mooy caillot de sang yi.
Il faut que Caillot de sang.
Loolooy indi AVC.
Waaw, dafay indi AVC, dem ba nga xam ne jaaratul, mu def pression, fa deret bi naroon kii mu dem
Tension monté.
Dootu fa àgg.
nga am si jeexital yoo xam ni Doo ko mën a dab.
Wallaay.
Donc hypertension su moom dafa nekk feebar boo xam ni duñ ko diagnostiqué sax, du jël ay prise de sang, yomb na diagnostic. Yow docteur bi war na xam ban degré la war a am. Lu koy indi: xorom su bare, graisse, su pon, alcool, ñàkk yëngatu, ni faax comme suñuy kii,
Alcool, waaw.
Jéegi.
Graisse
Jéggi mel ni jéegu naar.
Waaw, mel na jéegu naar. Naar sax léegi bàyyi nañ yooyu nag.
Naar yi meluñu noonu.
Du kii yafal seen bopp. Gis nga sa jëkkër.
Topp sa bakkan rek la.
Topp sa bakkan. Ensuite lekk sax, lekk la ngay boole si lekk dafa am xam-xam. Togg sax xam-xam la. Ndax lu tax ma ne xam-xam la? Carotte, pomme de terre, puloox amul, bokk ñu temps de cuisson.
Dëgg la.
Am na loo xam ne 30 minutes nga koy togg mu ñor, am loo xam ne 15 minutes nga koy togg mu ñor, am loo xam ne bu toggee 10 minutes bu ko weesoo rek day tas.
Day tas, waaw.
Très souvent nga xam ne suñu jigéen mii nañu waañ, xam ne suñu mag ñu njëkk ñi, suñu yaay xam-xam boobu ñu amoon.
Moo tax suñu yaay yi mën a togg.
Chérif, yow xanaa cuisinier nga woon?
Du ma cuisinier sax, mais damay bàyyi xel.
Dans une autre vie.
Et léegi góor ak jigéen ñëpp mën a togg.
Waaw, léegi.
Amul jigéen rek de, léegi góor ñi sax dañu jàng togg.
Léegi Da ngay am dara, da ngay dugal sa benn légume wala sa benn jumtu kii sa biir kii, nga jékki-jékki mu tas.
Mu tas, waaw.
Xamul tax mu tas? Temps de cuisson bi dafa dépassé.
Dafa ëpp,
Te xale yi nag ñoom duñu gëstu mag ñu njëkk ñi, xam-xam bu nu amoon si togg, ñu jànge ko togg noonu. Dafa am ceeb yu nangu ndox, ceeb yu nanguwul ndox.
Dëgg la.
Ku nekk na nga koy sóore. Noonu nga koy mën a du jëriñoo. Da ngay xool ceeb mooy defar sombi, mooy defar ñànkatang. Mais dose ba ngay def ak noo koy toggee
Te mooy togg
Voilà.
mooy tax nga am si sombi, moo tax itam nga am si ñànkatang.
Am si ñànkatang.
Am na ñoo xam ne dañuy bëgg togg sombi far mu nekk ñànkatang, wala ñu bëgg togg ñànkatang far mu nekk sombi, ñu daal di tiit, surtout bu seen borom kër amee gan. Te loolu yëpp itam lu koy indi mooy wóolu sa xel.
Dëgg la.
Te waroon nga am benn yaa seyda boo xam ni yow fekk nga ko wala tàmm na.
Wax na dëgg de.
Xool suñu yaay, dañ naan togg mbana 100 nit.
Wallaahi.
Dañuy tibb nii.
Te day normal.
Xorom bi.
Buñ tibbee poobar, xool mbana li rek daan xam lu seen loxo lu mu mën a lu mën a xam.
Dinañ xam li ci war a dem. Am Am na ñu mel noonu
Nga xam ni loo yàgg du ko def.
Dëgg la.
Du si teewlu, di si bàyyi xel, du si nemmeeku, Yàlla daf la si xereñ lo.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga sàmmkat bu fonk ak géttam, gétt gi lu mu bare bare, bu taxawee dana xam lu si yokk, bu taxawee dana xam lu si wàññeeku.
Dëgg la.
Te du ko mën a matal.
Dëgg la.
Kon itam war nañu delloo si waat surtout hygiène de vie, hygiène de vie maanaam
Macha Allah.
C'est important.
nga xam ni c'est global. Naka nga war a mën a dund, surtout mag ñi ñu dimbali leen, ñun ñi nga xam ne dañuy jebbiwaat, ñu xool nutritionniste yi ñi nga xam ni seen xel màcc na si wàllu togg. Ñu xool par exemple état bi waroon na def chaque jour mu génne carotte yan ferñeent la am, pomme de terre yan ferñeent la am. Tubaab bi par exemple dañ lay wax ni yàpp bu xonk waroo si weesu liibar par semaine.
Liibar par semaine.
Liibar.
Yaa Aïda.
Semaine.
Ñiy dundee dibi ci
Ñun ñuy dundee dibi.
Léegi nag da ngay gis yenn sama mbokku, xam nga rek mbëri samay xarit loon de, démb 2 kilo yàpp laa lakkul. Waxal 2 kilo poson nga lakk. Sa bopp.
Dëgg la de.
Te xoolal buy wax day wax borom kii bi def si graisse. Kii wal si kii bi nangam, wala ñu mel na kii nga xam ni filet bi la ñuy laaj wala jigo bi. Te loolu yëpp des fois sax topp sa bakkan moo la si dugal daal, ak genre complexe wala bëgg snob. Dama demoon sub épicerie yooyu, xam nga doo ko tudd comme ni wax pour dem kii. Fa laa defee samay courses yi. Dem ma marché avec peu de moyens.
Dëgg la, ñu ci bari.
Maanaam tiitar daal.
Ak ñam bu yem, nga xam ni mën nga defar togg bu mucc ayib boo xam ni moo gën a wér si yow. Te lu nga si dépensé du bare. Ndax wax dëgg Yàlla ñun am nañ suñu légume, am nañu suñu ay ceeb.
Lépp fi lay sax.
Am nañu itam xeetu lu ñuy dund. Te jàngoro yëpp lu ñuy wax ni ku regg mooy indi ràgg, te ràgg mooy indi dee. Ñun ñoo war a gëstuwaat, xool ñu borom xam-xam yi xam ni seen xel màcc na si loolu. Xeetu jàngoro bu nekk ñu xool la koy indi, wala bu dalee nit ki ñu xool itam la ko si saafara. Parce que sànq wax nga ko, am na ñaar façon yu ñu fase fajee hypertension. Am na itam hygiène nooy lekke. Sa lekk baax na si. Am na hygiène, am na loo xam ne itam garab a koy faj. Am na ñoo xam ne dañuy jël tension à vie. Te wér-gu-yaram dafa bokk su alal yoo xam ni kenn mënul natt njëgam fu mu toll.
Déedéet, mukk.
Loo ko jënd jar na ko.
Waaw.
Wér moom Ak jàmm.
mooy def.
Ak moom sa bopp.
Wér ci la jàmm nekk.
Ak qualité. Maanaam li nga xam ne dafa am valeur, qualité la. Mën nga ko yore sa ngiru dund, du yàq, du soppeeku. Loolu kenn du ko tëkkaleeg loo xam ne boo su duggee dañ la soox.
Macha Allah.
Donc hypertension ak yëpp daal, ah, ku nekk am na foo xam boo fa tolloo yaa nekk sa docteur bopp.
Mu ngi noonu.
Yaa nekk sa sëriñ bopp.
Chérif, jaaraaleel foofu nga tàggoo.
Waaw, ñu ngi jaar foofu tàggoo Du wax ni Yàlla jàngoro bu mu wàcc rek wàcce na lu ko saafara.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi ñoo gëstuwul saafara yi.
Dëgg la.
Wala ñu gëstu nit ñu xamoon lu saafara jàngoro jooju. Hypertension, ku nekk boo xoolee la la ko def, si sa bopp la gën a ba jóge. Donc nag war nañu xoolaat ñun suñu hygiène de vie. Xool suñu dundin. Bañ a guddee lekk. Moytu xorom. Moytu suukar. Kuy tox baaxu si, ku toog fu kuy tox itam daf lay fatt. Góor ñi itam ñuy waxtaan ak seen ay jabar, ñu bañ a ndax dafa bëgg saf ñu si boole ay bion wala du composé ay dugal loo xam ni ñoom dara leeru lañ, dañ yeewu suba teel rek boole ay bagages yoo xam ni. Te mbir Yàlla dafa doy waar. Da ngay jël benn lekk nga lekk ko, du la wàññi dara. Nga jël ñaareel lekk lekk ko, du ko wàññi dara. Nga boole ñaar lekk yooyu mu nekk poson ci yow.
Mu ngi noonu.
Am na ay xeetu loo xam ni cherul, ay bicarbonate war ñàkk sa ay waañ, dana aseptiser, dana nettoyer, dana dindi Dana alcaliniser, dana dindi ay odeur.
Mu ngi noonu. Day alcaliniser.
Te booy togg yel itam daf koy nooyal.
Bu baax.
Macha Allah.
Moo tax kii ma ne est-ce que
Booy togg yel itam daf koy nooyal.
Déedéet, xam nga États-Unis la nekkoon.
Affaire am dara leerul.
Te gis nga xam-xam yi dafa sore.
Togg bi.
Dëgg la.
Gis nga yeelu kanam ak yeelu gannaaw bu xar, am na bu si gën a nooy, am na bu si gën a dëgër. Moo tax day gis ni soxna yi xam togg dëgg.
Chérif daal Soo génnee fi añ dina teel a pare.
Bu ñuy dem di jënd Bu ñuy dem sax di jënd yel, dañuy wax yeelu kanam ak yel gannaaw.
Comme heure bii du heure añ.
Gannaaw.
Xamul nag am na bu si gën a dëgër, bu gën a nooy, ak boo xam ne daf
Yow daal suñuy génn madame si di la di la taajal.
Il faut
En tout cas.
Ñuy taaj añ bi ngay añ.
Waaw.
Incha Allah.
Chérif, ñu ngi lay jaajëfal tey li nga fi indi lépp xam-xam kese la, macha Allah.
Tabarkàlla.
Ma bàyyi soxna Aïda moom itam.
Waaw, macha Allahu taala, xanaa ñu dimbali suñu bopp rek ba feebar bi nga xamante ne lëmbe na réew mi muy hypertension, ñëpp dañ koo am, amatul ndaw, amatul mag. Da ngay gis xale bu tuuti bu naan la dama kaa am. Nañ leen ci bàyyi xel, xool la ñuy lekk, xool ni ñuy def, surtout ak coono bi, yenn sonn yi, boo sonnee nga dem reposer wu.
Ak stress.
Waaw, ak stress, ndax coono moo koy coono tam dina ko indi. Macha Allahu taala, ñu bàyyi ci xel, surtout ndaw ñi. Damaa am jom, damay liggéey, baax na, dama fàggu lu ma indil sama waa kër yëpp, baax na. Waaye nag yonent bi ne lu ëpp tuuru, loolu lépp nañ ci def ndànk rek. Macha Allahu taala. Amina, di la sant, di la gërëm. Sujet bu am solo la ñu indi tey ak Chérif ni mu ko développé. Yàlla na Yàlla fay leen te dimbali suñu waajur yi ñu ko fi dese ak suñu mag ñi, ak ñun tam ñu dimbali suñu bopp, ndax li Chérif wax sànq rek, à l'âge de 40 ans rek war ngaa mën a nekk sa docteur bopp, di faj sa bopp, di dimbali sa bopp. Te nag dund nag moom, ah, bakkan de dañ koy négocier. Ku xas ba dem dootoo ñëw, ca ña demoon ñëwatuñ te xamuñu luñ fa nekkee, yaakaar rek lañu am. Kon nag nañu toog saytu suñu bopp, jàppale suñu bopp, mën a dimbali njaboot gi, gunge leen ba ñu dëgër, ba mënal seen bopp. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp bi jaay Alxuraan. Mooy nuyu rek sama yaay Ajaratu Daane Mbaay, macha Allahu taala, ak sama papa Mansour Mbay, Alaaji Mansour Mbay, sama papa bu baax la, sama xarit la. Ak tan Daane Mbaay moom day togg, waaye toggam day mucc ayib, du am bouillon, du am dara, dina la toggal ba mu baax, mu jox la nga lekk, nga am jàmm. Yal na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Di nuyu sama waajur bu jigéen Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay ak Tata Penda Njaay ci cité impôt domaine, maa ngi koy wàcc wàcc waayam, ak ñoom may mun na ngoom, ñoom Seyna bu doomam yu baax yooyu, sama doomu ndey yooyu, ak Ajaratu Aji Jóob ak Sooda Gay, waa impôt domaine. Maa ngi nuyu ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nga niil ma waa Gambie, nam naa seen plaçage.
Ah bon.
Nan ma ko yónnee sa horaire bi.
Waa Gambie.
Ceg-ceg la ñuy ut.
Baa ngoog. Chérif nee na plaçage.
Waaw.
Waaw, nee na ngeen yónnee ko nag ci Horaire bi, waaye nag ah, du ngeen yónnee Chérif rek bàyyi ñu de, ñun tam ñu ngi fi.
horaire.
Waaw, soxna Adulet ak ko mën a togg. Jabaru Mor Jàmm si bu Tiwaawan.
Adulet.
Madame si Adulet, macha Allah taala, ku ko mën a togg la. Kon nag pare leen Gàmbi.
Mi ngi noonu.
Incha Allah.
Kon plaçage bi faaw mu egsi fii.
Waaw.
Mbokk yi, macha Allah, gis ngeen li lañ leen indiloon tey ci seen biir émission jamonoy tey. Ñu doon waxtaanee nag hypertension artérielle, wala bokk ñuy wax ne que pression bi nga xamante ne deret bi mi ngi koy daw daw bu fort boobu, te buy daw day fekk veine yeeg artères yi fattu. Bu ko defee nag muy fittaxu pour mën a jàll, loolu di loraange ci sunu wérgu yaram. Te ñu gis ne que li koy indi rek mooy en général Dañoo manqué hygiène de vie. Mooy lan? Li ñuy lekk baaxul. Ñu dañuy topp rek li neex ci sunu yaram, li neex ci sunu làmmiñ sax laa war a wax, topp ko ba nga xamante ne daf ñuy jiital, ñu fàtte li sunu yaram soxla. Te bu boobaa dañuy indi sunu bopp problème. Mooy lan? Dinañu fatiguer sunu xol, dinañu fatiguer sunu rein yi, waaye dinañu fatiguer également sunu cerveau. Te bu boobaa rek moom mooy indi arrêt cardiaque yi, moom mooy indi insuffisance rénale yi, moom mooy indi façon feebar bu ne, ba ci diabète sax dina ko indi, parce que tout simplement lépp dafay soqeekoo ci lan? Muy lekk bi nga xamante ne ñu ngi koy lekk te nekkul lekk bu mucc ayib, muy lekk boo xamante ne léegi dañoo dund ci àddina boo xamante ne lépp dañ ko transformé, lenn na naturelatul, dara naturelatul. Te nag ñu war a yaraat suñu bopp, comme ni ko Chérif waxee, jàngiwaat togg, jàngiwaat waañ, pour que ñun bu ñu jógatee di dem di ndugg, ñuy ndugg li nga xamante ne dañuy ndugg suñu wérgu yaram. Mbokk yi, nañuy ndugg suñu wérgu yaram, parce que loolu buñ ko defu rek ñu ngi nekk ci erreur. Sunu wérgu yaram bi, ñun ñoo ko war a téel sunu bopp, ñun ñoo ko war a gàddul sunu bopp. Waruñu coo xaar ma Sàmba, waruñu coo xaar ma Demba, waruñu coo xaar docteur. Nañuy dem di nduggi sunu wérgu yaram. Loolu buñ ko defee, ñu yar sunu bopp ci li ñuy lekk, yar sunu bopp ci ñam yoo xamante ne ñu ànd ak ferñeent la, dinañu jox sunu organisme li mu soxla. Mooy deret gi dina ci nekk deret de qualité, sunuy artère dinañu nekk yu ubbeeku yoo xamante ne du ñu fattu. Bu ko defee circulation bi dootul amati kayo, dootul am benn problème, lépp mën a jaar yoon, ñu dund dund gu dal, ñu dund dund gu teey. Parce que liñ fi gis léegi dafa metti. Da ngay gis ko xam ne romb na la léegi rek, ñu ne la amee na hypertension, daanu na, dee na. Muy mag di xale.
Malaise yi mel ni
Malaise yi mel ni tulleeg maali. Bu ko defee itam environnement bi itam am na ci solo, nañuy moytu stress bi. Wante balay stress bi lépp lekk bi la rek. Ku stressé ba hypertension di la daaneel, dafa fekkoon ne amee nga feebaru hypertension boobu ba pare nag, nga ñëw stressé, mu daal di la daaneel, nga daal di fa jaare am problème, paralysé wala nga faatu. Donc xam naa li xaj li waxtaan bi yaatu na, waroon na gën a neex sax bu ñu amoon avis spécialiste, wante loolu dañ koy dàq ba beneen rek, incha Allah dinañ ko indiwaat. Waaye daal, encore une fois, nañuy ndugg suñu wérgu yaram. Fii la ñuy yem ci sunu biir émission Jamonoy Tey. Am yaakaar ne liñ leen fi indiloon amal na leen solo. Waaye nag du ma tëj tey moom te remercier wu ma tey ki fi jaar tey, Chérif. Tey li tax tey ma nuroog waa Fès nii, sama benn mag bu am jàmm, macha Allah, ci man, ñu di ko wax madame Sow, te nekk fële ci cité Mourtada. Moom mooy borom alxaramayni. Waaw kay, Alxaramayni bint Dabaax.
Ndeysaan, macha Allah.
Alxaramayni bint Dabaax, moom dafa bokk ci soppey Dabaax yi. Mi ngi nekk fee ci Ouest Foire. Tey nag moom moo jaax ci sañse bi.
Macha Allah.
Ne ma: "Amina, tey daal dama lay yóbbu daal Maroc daal." Ah, nga def abbaye bu rafet.
Waaw,
def sa col bu rafet, daal di toog. Ah, tegle say tànk nii, jàkkaarloog téléspectateurs yi di leen bégal. Kon maa ngi koy ñaanal bu baax, waaye di ñaanal également ki koy jàppale ci liggéey bi di soxna Nafi Cissé. Kon rek di leen wax beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission Jamonoy Tey.